Kon nag Yàlla ne mimma xati'atihim, ngir seeni ñaawteef yu di yooy bëri, uxriqu labaleef na leen, fa udxilu tàbbaleef leen naaran sawara, falam yajidoo amuñu lahum ñeel leen minallah min dunillahi ku dooma Yàlla ansaaran way xettali de. Yàlla rek moo leen war a xettali te moom moo leen tàbbal sawara de. Fa qaala wax na Noox ma nga naan rabbi yow sama borom, laa tadar bul bàyyi alal ard ci kaw suuf minal kaafirina ci way weddi ñu Yàlla, waaw da yaaran tus alagal ñëpp rek. Innaka naka yow in tadarum boo leen bàyyee ci suuf yudillu danañu réeral ibaadaka say jaam, wala yelidoo te duñ jur illa faajiran lu mooy ab kaccoor kafaaran kuy weddi waa. Kon nag alag leen, ndax boo leen fi bàyyee ay kàccoor rek la ñuy jur. Rabbi sama borom ixfir na nga jéggal lii ñeel ma wali waalidayya ak ñeel sumay ñaari way jur, te moom ñaari way juram dañoo tuuboon. Wali man daxala waa ñeel képp koo xamante ne tabbi na bayti suma kër mu'minan di way aji di way gëm de, ku tabbi suma kër wala ku tabbi ci suma gaal wala ku tabbi ci suma jàkka. Walil mu'minina mu'minan di aji gëm, walil mu'minina jéggalal ñeel way gëm ya ci góor, wal mu'minaati ak way gëm ya ci jigéen ba bés penc. Wala tazir waaye du dolli alzalimina way tooñ ya illa tabaaran nderak alko de. Sooratul jinni Makka la wàcc, nekk 28 laaya. Qul waxal ne uxiya wax yof na ilayya jëme ci man annahu naka liy mbir te di mbir istamaa déglu na nafarun ak kuréel minal jinni ci jinne yi. Mufassir bi muy borom jalaal nee na ci julleeg suba la woon ca xur wa ñuy tuddee batnu naxl, barab la bu nekk diggante Makka ak Taifa. Ñoom ñooy ñi nga xamante ne alquran tudd na leen ca suratul Ahqaaf, wa iz sarafna ilayka nafaran min al jinni yastami'una alquran falamma xadaru qaalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qawmihim mundirin. Yaare hadis rot nañ ci xibaaru jinne. Hadisu Abdullah Ibn Abbas nee na bi nga xamante ne seytaane yi tere nañu leen ñu sàccuk dégg ci asamaan, ñu sànni leen ay jum, dañoo dellu ca Iblis solo ko le xew ne ko hay xam na de asamaan si daal fu ñu jaar ay biddiwi sa ay jumi sawara ñuy topp. Mu ne kon de mbir xew na, demal leen ma ci goxi suuf fépp ngeen dem seetal ma ngir ngeen xool li xew ci kaw suuf. Ñu taqatli ko bañ demee am ci kuréel goo xam ne dañoo ñëw ci yonent Yàlla Muhammad, fekk muy julli, ñu déglu muy jàng alquran, ñu dellu ca Iblis solo ko loola. Mu ne leen looloo tax ñu tere leen ak dégg de, ñu tere leen ngeen déglu lay xew asamaan. Beneen nettale bi moo di ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa taxaw ci ay saabaam ne Yàlla yónni na ma ci jinne yi, ana ku ñemee jóg pour ànd ak man? Gaa ñi ne tekk, ndax ñi ñemee jinne bariwut. Xam nga jinne rek lu wut, waaye nit dafa ragal lum gisut. Nit moo ëpp doole jinne fuuf, ndax moo koy faral di yeew. Waaye nag comme gisu ko, teyit ma ngi koy séentoo fu rëy, te jinne di yor ay melokaan yu bari, looloo tax ñemewuñ. Ñu noppi, mu waxaat ko ñaari yoon, ñu noppi. Ba mu ko waxee ñetti yoon, ñetteelu yoon waa Abdullah Ibn Abbas ne ko man ya rasulallah. Mu ne ko acañ dem. Bañ ñëwee ba batnu naxla, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rëdd aw rëdd Ne ko rëdd wii ma la rëddal bu fi génn mukk, feek dellu siwuma ci yow, lu mën a xew bul fi bàyyi ko. Mu ne yonentu dem, Abdullah ibn Mas'ud toog. Mu ne maa ngi gis ay góor ñi ngi wàcc, ay góor yoo xamante ne ay fas lañ, wala ñu mel ni ki ay fas, góor yuy rëg-rëgloo di buuxante, ko toog sa morom ñëw toog, ñuy wër yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba gisatuma jëmm yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Maa ngi dégg ay kaddu ak i yëngatu tuuti, konoon ma dem pour seeti yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye la ma teree dem mooy la ma yonent wax ne bul génn rëdd wii, boo génnee fii duñ dajeeti bés penc. Ah, dajeek yonent bi sallallahu alayhi wasallam bés penc dey neex na lool. Moo tax mu toog. Ah, yonent ne foofu bañ julli suba, yonent bi dellu si, mu ne ah, man day tuuti kon. Mu ne ko dangaa bëggoon a ñëw ci man, wallaay boo ñëwoon doo dajeek man bés pénc. Ñooñu ay jinne lañ, dañoo déglu alquran gëm ko. Ah, ndeysaan, ñu ne ko yonent, yow Muhammad yaay kan? Mu ne leen man ndawal Yàlla laa. Ñu ne ko ku lay seede? Mu ne garab gële mooy suma seede. Ah, Yàlla tabaraka wa taala maanaa digal garab gi. Yonent sallallahu alayhi wasallam woo garab ga, garab gi ñëw ba ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ah, di dox ak ay bànqaasam. Ginnaaw ba mu buddee ko, mu ne degg ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko maay kan? Mu ne ko maa ngi seede ne yow yaay yonent bi Yàlla bi. Boo loola xewee jinne yi gëm. Ah, daal di dellu nag di waar seenu nit, di leen woo ci lislaam. Ma nga naan yaa qawmana ajibu daa'iya Allahi wa aminu bihi, balaaya ja jeex. Yonent sallallahu alayhi wasallam, jinne yi laaj ko ne ko dañoo bëgg nga dogalal ñu, comme l'islam dafay daganal ak xaraamal, nga dogalal ñu luñ dundee. Yonent na leen jox naa leen yax ak maanaa duuli fas yeeg maanaam yi nga xamante ne ñooy cabinet yi. Moo tax doomu aadama yi buñ lekkee yàpp ba sànni yax ya, yax ya Yàlla koy muuraat aw yàpp nag jox ko jinne ñu dundee ko. Looloo tax yax di dundab maanaa jinne, niki jur yi ñuy yeew diggante xar yeeg bëy yi ak maanaa xeeti ndundat yi, ganaar yi, fas yeeg nag yi, puub yi ñuy puub yëpp day jàllar bi ko nekk dundab jinne ya, wala mu nekk yafalam seen bàyyi maye ñoom. Looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne yax wala ay puub ak yu ko niru buñ ko jëfandikoo ci wàllu bu ñuy dem wanag, waaye buñ ko soppeetam nañ ko bàyyi, ndax xaqu jinne yi la, ñoom seen ab dund la. Yàlla wax ak moom nag ci loolu. Qul waxal yow yonent Yàlla Muhammad, uuxiya wax yof na ilayya jëme ci man, annahu naka lii mbir te di mbir, istamaa déglu na nafarun ak kuréel minal jinne ci jinne yi, jinne nasibina wala jinne yi nii ne waa yaari qadiya am na ca. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf doon julli te yëgut jinne ya, ndeke jinne yi ña ngay déglu alquran jamuy jàng, bañ leen teree ñu dem ca gogi asamaan. Ñu ñëw fekk yonent ji julli, ñu ñëw di déglu am jàngam. Yàlla wax yu ko ne jinne yaa ngi lay déglu de, jinne yaa ngi lay déglu de. Loolu mooy yoon wu njëkk wi. Yoonu ñaareel yi Mooy bi nga xamante ne moom lañ wax léegi. Ba nga xamante ne Yàlla yebal na jinne ya, looloo tax ñu xam ne kon maanaam loolu it bokk na ca la nga xamante ne mufassir ba muy borom jalaal ndëggoom xaw na caa tarxiis tuuti. Te mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy jàng alquran ca julli ya, jinne ya ñëw di ko déglu ak beneen yoon bi. Fa qaalu, ña nga naan ba ñu delloo ca sama nit, ca seenu nit, inna naka nun de sami'na dégg nañu qur'aanan alqur'aan ajaban juy borom kawteef de. Déglu nañu alqur'aan muy kawteef ci fasaa ak ci ay bëri maanaa ak xam-xam bum dajale. Yahdi dana mu jubal ila rushdi jëmee ci njub, te mooy gëm Yàlla. Fa aman naa gëm nañu bii ci alquran, wala nushrika duñ bokkaale gannaaw tey bi rabbina sun borom ahadan kenn. Wa innahu naka lii mbir tey mbir taala jomb na mu jaddu rabbina màggaayu sun borom jomb na ñu di ko askanale doom. Mattaxada jàpput mukk saahibatan jabar wala waladan du caagen doom. Waaw, wa innahu naka liy mbir te di mbir kaana nekkoon na yaqulu di wax safihuna sunuy way réer alallaahi waral Yàlla shatatan ak jéggi dayo ci fende, ndax dañ ko daan melal moom borom bi melokaan woo xam ne borom bi melut noonu. Wa inna naka nun zananna jortu nañ an naka liy mbir tey mbir lan taqula du wax al insu nit wal jinnu ak jinne alallaahi waral Yàlla kadiban ay nar. Ñun lañ façon mooy dañoo fogoon ne kenn ñemewut a fenal Yàlla, ndeke am na ku fenal, ku demee fenal Yàlla. Kenn ñemewut a weddi Yàlla, ndeke am na ku ñeme weddi Yàlla. Jinne yi kan ñooy wax loolu? Bañ ñëwee ci nit ñi, ndeke am na ñuy fenal Yàlla. Wa innahu naka liy mbir tey mbir kaana nekkoon na rijaalun ay góor minal insi ci ay nit yaxoodoona daan muslu bi rijaalin ci ay góor minal jinni ci ay jinne. Ñu ne ñi bew ci jinne ñooy wax ne doomu aadama dañ daan jaar ci seen xur yi di leen di xettalikoo. Bu ñuy wàcc ci seen xur ya, fu ñu ragal dañ naan maa ngi muslu ci sangub barab bii te jiblu ca jinne ja. Buñ ca jiblu woon borom bi moom du wàññi dara, waaye ñi ngi muslu ci borom ci sangub barab bii ci xayu way deseem, te mooy ki nga xam ne mooy kilifaay dëkkab jinne bii, nañu musal ci xayu jinne yi nga xam ne ñoo fi dëkk. Te loolu Quraysu ki leen xamaloon loolu mooy benn jinne boo xamante ne moo leen xamaloon loolu, ne leen bu ngeen xettalikoo ci jinne yi rek, bu ko defee ñu xettali leen de. Bañ demee ba jëmm jamono, jenn aji tere ñëw tere leen loolu, ne leen dee leen wax bismika allahumma. Bu ko defee ci lañu commencé nag di wax bismika allahumma au lieu ñuy wax na'uudu bi sayyidi hadal makaan. Ginnaaw gi nag bismillahi arrahmani arrahim moo mujj folli bismika allahumma. Jinne yi nag ne ba nga xamante ne aw góor daan nañ muslu ci aw góor ci jinne yi, fa zaaduhum dolli nañu leen raaqan ak tiitaanga de, raaqan ak mbewte. Ñu ne ñun kay ñooy sangi nit ñi. Wa innahum naka jinne ya zannu jortu woon nañ kama zanantum na ngeen jortoo woon yéen nit, an naka lii mbir tey mbir lan yabaasa du dekkal allahu Yàlla ahadan kenn. Loolu lañ fogoon nañ ne dekki amut, waaye fekk dekki am na de. Wa inna naka nun lamas naa, waaw, sàkku nañ asama asamaan, te mooy bëgg nañoo sàkku sàcc ak dégg, waaye fa wajat naaha ñu fekk asamaan mu li at feesaleef ko xarasan ci ay gardekat shadidan yu di way tar, Wa shuhuban ak i jum de. Bañ yónnee yonent Yàlla Muhammad, ci lañ leen tere asamaan yi. Ñu ne ñun de dañoo fekk asamaan mu fees dell ki jum, dañoo fekk asamaan ay gardien nekk fa. Wa inna naka liy mbir tey mbir, ñun dey kun naa nekkoon nañ lu jiitu ñu yonent yónni yonent yi, naquudu daan toog minaa ci asamaan maqaida ci ay tooguwaay li sam'i ngir sàccuk dégg de. Waaye léegi nag fa man yastami képp ku dégg déglu laana, léegi képp ku nam ma déglu a yejit dana fekk lowoo ñeel ko shihaban ay jum rasadan yuy way fuglu de. Wa inna naka nun laa nadri xamuñu charrun ma ndax aw ay urida wuna mef na ko ci wuna mef na ko bi man fil ardi ci maanaa ña nekk ci suuf. Dañoo xamul aw ay lañu nammal waa suuf am wala boog araada dafa namm biim ci ñoom rabbuhum seen borom rashadan ak njub. Ah, jinne yi de dafa mel ne am nañ teggin ci seen wax bi ñuy wax ne dañoo xamul aw xay lañ nammal waa suuf, waxuñ ne seen borom a leen ko nammal. Uri asharrun ma ndax aw ay urida nammeef na ko bi man fil ardi ci kaw ci ñi nekk ci kaw suuf. Waxuñ nag kan moo nammal waa suuf aw xay, dañ xamul ndax aw xay lañ nammal waa suuf am wala boog araada namm na biim ci ñoom rabbuhum seen borom rashadan ak njëb, wala boog Yàlla dafa namm ci ñoom ñu aw yiw de. Loolu moom ñu moomale ko borom bi tabaraka wa taala. Ay wi ñu am ci teggin wane ne kanaa boog dafa am ko nammal waa suuf aw xay, wala boog seen borom ci boppam moo nammal waa suuf aw yiw te mooy ak njub. Wa inna naka nun minna am na ci ñun as-saalihuna way baax ya de. Ñoom ñooy ña nga xamante ne ñooy déglu alquran ba noppi, suñ ko dégloo xam ne dégg la ñu gëm ko waaye.